أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وعلى آله وأصحابه غر الميامين ومن دعا بدعوته إلى يوم الدين. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaar, di leen baloo xaq, di leen baloo xaq, di wax ne dellu si naan ak yéen ci seen leçon Al Akhdari, tey di ñeenteelu leçon bi. Mbokk yi, ñu bàyyi xel ne suñ ñetteelu leçon ñu ngi jàngoon ne wa yajibu alayhi xifsu jamihi jawaarihi mastata wa an yuhibba lillahi wa yubgida lahu wa yarda lahu wa yaxdaba lahu wa yamura bil maaruf wa yanha anil munkari. Mbokk yi, ci bind boobu lañ taxawoon, mooy ne war na ci mukallaf mu wattu mboolem ay cëram ci lépp loo xamante ne lu Yàlla tere la, waaye it war na suy bëgg muy bëgg te Yàlla tax, suy bañ mu bañ te Yàlla tax. Naka noonu mbir mu muy d'accord, mbir mu muy joxe accord am ngir ne d'accord na ca, na ca jiital Yàlla, waaye suy mere nit it na Yàlla rekk tax. Waaye it nay digle loo xamante ne lu baax la, muy lu ñu xam, waaye nay tere lépp loo xamante ne lu ñu sib la, muy lu bon. Mbokk yi, kon tey suñu bind ñu ngi dikk ci ne wa yaxramu alayhi alkasibu wal xiiba wal namima wal kibru wal ujbu wa riya wa sumatu wal xasadu wal buxdu wa ru'yatu lfadli ala al xayri wal hamsu wal lamsu wal abasu wa suxriyatu. Mbokk yi, suñu leçon tey ci Al Akhdari mooy ne araamal nañ ci mukallaf muy fen, waaye naka noonu jëw ak rambaaj ak rëy ak yëddu ak yëjj, naka noonu ak ngistal ak yëddu ak iñaan ak li nga xamante ne mooy gënalante ci diggante ay nit. Waaye it araamal nañ ci mukallaf muy regeju ak di piis ngir sàkkal ci pexe nit wala ngir fexeel ko. Waaye naka noonu araamal nañ ci mukallaf muy fo, muy bu ñu xam, waaye it muy reetaanaate. Mbokk yi, tomb yi ci la ñuy ñëw ngir leeral ko. Li ñu ñëw ci leeral gi nag mooy ni dafa araam ci magum jëmm di mukallaf ñett yoo xamante ne gàkk-gàkku làmmiñ lañ koy jàppe. Ba ci jiitu, mbokk yi, mooy fen. Fen gàkk-gàkk la ci làmmiñ, waaye naka noonu jëw gàkk-gàkk la ci làmmiñ, rambaaj gàkk-gàkk la ci làmmiñ. Kon mbokk yi, ñetti jikko yu ñaaw yi, ñett yu bon yi, warut ci benn mukallaf mu di ca abitiwu wala mu koy def, warut ci moom. Ndax li nga xamante ne mooy fen bokk na ci li gën a ñaaw ci bàkkaar yi, waaye it bokk na ci ayib yi gën a bon. Képp koo xamante ne fenkat nga, dañuy jàpp ne ayib jooju nga am kat ayib ju bon la. Suñu Borom subhanahu wa taala moo ne innama yaftaril kasba lasina laa yuminuuna bi ayatillahi. Ñi nga xamante ne dañuy wër di wax lu amut, di kàcc, mooy ñi nga xamante ne dañoo weddi li nga xamante ne mooy aaye suñu borom yi, li suñu borom bind, li suñu borom wàcce. Loolu yépp ku ko gëm doo jël saw làmmeñ di ci wax naka sudut noonu. Mbokk yi, mu dellu waxaat ba tey moom suñu borom subhanahu wa taala: wala taqfu ma laysa laka bihi ilmun inna sama wal basara wal fuada kullun ulaika kaana anhu masula. Sadaqallahu al-azim. Suñu borom subhanahu wa taala nee na bul taxaw yow mi nga xamante ne jullit nga, mukallaf nga, ci lu la amalut njariñ. Fekk ay nit yoo xamante ne ñi ngi wër, nga taxaw wax fa ba wax fa loo xamante ne kenn laaju la ko. Nee na bul def loolu mukk. Wala taxfu ma laysa laka bihi ilm. Bul taxaw mukk ci lu la amalut njariñ, bul taxaw mukk ci loo xamante ne amoo ca benn xam-xam. Ndax nag dégg nopp ak xool muy gis, waaye naka noonu ak xol, benn bu ci nekk day keroog yawmal xiyaam dinañ ko laaj responsabilité boobu nga xamante ne am na ko, lan la ci taxawe woon. Kon mbokk yi, nañ bàyyi loolu xel. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dellu wax ñu ne wa iyaakum wal kaziba fa inna al kaziba yahdi ila al fujur wal fujur yahdi ila an naar.
Wa ma yazaalu al abdu yaksibu wa yataharra al kasib xatta yuktaba inda Allahi kasab. Rawahu Buxaari wa Muslim. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ñu ne maa ngi leen wattandikuloo fen, ndax kat fen, ñu ne waaw, mu ne yahdi ilal fujur, day womman nit ki jëme ko ci kàccoor. Mu ne wal fujura yahdi ilal naar, te kàccoor day womman nit ki jëme ko safara. Mbokk yi, nañ bàyyi loolu xel. Fen day womman nit jëme ko ci kàccoor, te kàccoor fa mu lay jëme mooy safara. Nee na ab jaam nag du deñ mukk di fen, di fabriquer, di wax ba nit ñi wala Yàlla suñu borom subhanahu wa taala bind ci turam, fañ bindoon turam ñu fomp ko, daal di ko fay bindal kazaab, kii kat fenkat la. Te mbokk yi, loolu musiba la. Xadis bi Buxaari ak Muslim ñoo ko sol. Waaye li nga xamante ne mooy fen, mbokk yi, ba tey ñu taxaw ci, dafa araam, surtout bu nekkee ay caaxaan. Bu fekkente ne yow caaxaan dong la tax a jóg, fen dafa araam. Waaye bu fekkente ni dagg ay diggante jullit rek moo la tax a jóg, di fen ci seen diggante yi ngir wax lu amut, ngir ñu tasaaroo, ngir ñu féewaloo, mbokk yi, nañ bàyyi loolu xel. Kon nit a ngi jóg di wax ngir tasaare wala di wax ngir féewale te dara taxu koo jóg lu dul wax lu amut. Mbokk yi, nañ bàyyi loolu xel. Xataa ba ci ñi nga xamante ne sax ay mbokk lañ, léeg-léeg ñu am koo xamante ne day nekk ci seen biir, moo xam doom la cay doon, moo xam jarbaat la, moo xam goro la, moo xam jabar la, nekk ci diggante bi rek, nekk ci nopp yi di yàq. Te loolu lu mat a bàyyi xel. Mbokk yi, nañu bàyyi xel ne fen buy yàq ay diggante dafa araam. Fen boo xamante ni si day tasaare ak mbokk dafa araam, nañ ci bàyyi xel. Waaye nañu bàyyi xel ni fen dina war su fekkente ne dangaa gis koo xamante ne dañ koo tooñ ba pare bëgg koo rey. Mbokk yi, foofu la fen di ware. Kii dañ koo tooñ, ëpp ko doole, bëgg koo rey, nga gis fa mu làqatu, ñu dikk laaj la ne anamu, nga ne leen gisuma ko. Mu ne fen woowu dafa nekk loo xamante ne lu war la, ndax ku ñu tooñ, ku néew doole, yow amoo doole ngir taxaw jàmmaarloog ki bëgg a jàkkaarloog moom, waaye xam nga fa mu làqatu, nga ne leen gisuma ko, mu ne loolu défendre nga ko. Mu ne boobu fen dafa war. Mbokk yi, mu am beneen fen boo xam ne man duub la, comme nga wax ñi nga xamante ne ay nooni lislaam lañ, ne leen lislaam day amatina ndam lu rëy, wala lislaam kat góoram ya dajaloo nañ def say wu mag, takkaab armée da jëm si seen kaw. Ndax ku ne xam ne ne xeex stratégie la. Bu njëkk bi yonent bi sallallahu alayhi wasallam daa xeexi ak ñi nga xamante ne ñooy yéefar yi, yéefar yi doon ay lim yu mag, yonent bi ak ñi mu àndal doon ay mbooloo yu ndaw. Mu ne booba nag fen dafay nekk loo xamante ne man duub la. Nga dikk ci ñoom ne leen bu ngeen gisee armée bi jullit ñu yor day, ñooñu de kenn mënu leen a dékku, ngir ragalloo leen, ngir delloo leen ginnaaw. Mu ne fen boobu manduub lañ koy tudd. Mbokk yi, naka noonu bu fekkente ne dangaa jóg ngir defare ay nit, mu ne fen boobu moom mu baaxun, dafa dagan. Bu fekkente ne dangaa ñëw ci kii ne ko diw dey jàppalu la dara, diw dey li muy wax ci yow wax ju rafet la wax ci yow, keree say wax wax ko ko, kooko xolam sedd, nga demaat ci keneen wax ko ko, kooko xolam sedd, mu ne bu ñu tasee ñoom ñaar nuyoo nekk ci jàmm, mu ne boobaa fen woowu nga def ci seen diggante fen la woo xamante ne wu dagan. Waaye nag dina nekk makruh fen su fekkente ne boroom kër day fen ki nga xamante ne mooy soxna. Nee na bu boobaa makruh, dañ ko sib. Dikk wax sa soxna loo xamante ne amoo ko, mënoo ko, nga ne ko nangam dinaa ko def, nangam dinaa ko def, nee na fen woowu makruhun, dañ koo sib. Waaye mbokk yi, ñëw ci ñaareelu tomb bi ci gàkk-gàkku làmmiñ yi, muy alxiibatu, jëw. Mbokk yi, jëw mooy nga tudd sa mbokk am jullit, mbokkum jullit moo xamante ne mu ragal Yàlla la, ci loo xamante ne def na ko, mi ngi ci moom, waaye dangaa bañ mu dégg ko, nga toog feneen ne diw dey nangam ak nangam mu nga, waaye yow bëggoo mu dégg ko. Loolu mooy jëw. Kon ñu bañ a jaawale li nga xamante ne mooy jëw ak fen. Mu ne su fekkente ne loolu nga wax ci moom jot na ci, mu indi ay ñaaw-ñaaw ci digganteem, wala sax xeex, wala sax nga seet leneen loo xamante ne da nga ko ko waxal te li nga ko waxal amut, mu ne bu boobaa nag da nga koo fenal. Bu boobaa da nga koo waxal loo xamante ne sos la, waaye moom nekkatul jëw. Nee na li ngay wax ci moom, bu fekkee mi ngi ci moom waaye bëgg koo dégg, loolu mooy jëw.
Waaye su fekkente ne li ngay wax ci moom amut, taqewut, laalewut, mu ne boobaa da nga koo sosal, te sos mooy fen, te suñu borom subhanahu wa taala da koo araamal. Jële nañ ci Abi Hurayrata radiallahu anhu, mu ne yonent bi salaa sallam nee na: atadruna mal xiiba? Qaalu ya rasulullahi allahu wa rasuluhu alamu. Qaal: sikru aqaaka bima yakrahu. Qiila: araayta in kaana fi aqi ma aqulu? Qaala: in kaana fihi ma taqul faqad axtabtahu, wa in lam yakun fihi ma qultahu faqad bahattahu waftarayta alayhi alkasib. Rawahu Muslim wa Abu Dawud. Yonent bi salaa sallam dafa toog ak saxaaba yi ñu wër ko, mu ne leen: ndax xam ngeen lan mooy jëw? Saxaaba yi ne ko: Yàlla ak yonenteem day ñooñu ko gën a xam, ñoo ko xam. Yonent bi salaa sallam ne leen: mooy nga tudd sa mbokkum jullit loo xamante ne mi ngi ci moom waaye bëggoo mu dégg ko. Saxaaba yi toogoon ne: waa, su fekkente ne nag dangaa gis sa mbokkum jullit nga wax ci moom loo xamante ne si nekkut ci moom, mu ne loolu bu boobaa nekkatut jëw, loola sos la, loola fen la, te fen baaxul. Tabaraka wa taala daal di ñuy wax ci alquran ne: wala yaxtab baadukum an baadin ayuhibbu ahadukum an yaakula laxmi aqihi maytan fa karihtumuhu wa taqullah inna Allaha tawabun rahim. Suñu borom subhanahu wa taala mi ngi wax ne kenn ci yéen day bu mu jëw moromam, ndax kenn ci yéen bëggut fekk moromam jullitam mu dee, mu tiyal paakaam tiim ko di dagg di lekk, ngeen bañ loolu. Su fekkente ne waxoon nañ leen ko, da ngeen koy bañ. Waaye nag jëw mi ngi mel ni loolu, nga fekk sa mbokkum jullit mu tëdd dib néew, nga jël sa paaka dagg di lekk, loolu mooy jëw, mbokk. Kon nañu bàyyi xel ne jëw lu garaaw mooy ne nit ki li ngay wax ci moom mu ak wuuteem, moom bëgg koo yëg wala bëgg koo dégg, waaye yaa ngi toog di ko yàq, muy lu bari ci jamono ji. Léeg-léeg da ngay waxtaan sax ba dugg ci te doo ko yëg. Mbokk yi, nañu bàyyi xel jëw. Jëw baaxut, jëw dafa araam ci mukallaf, rawatina jullit. Jullit warut di jëw. Mbokk yi, saa yoo tàggee di jëw rek, gëm Yàlla rocc ku na ci yow. Nañu bàyyi loolu xel. Suñu borom subhanahu wa taala nee na nañ ko ragal, moom mi nga xamante ne day ku tuub moom am na yërmandeem ëllëg yawmal xiyaam mën na la caa dugal. Yàlla na nu boole yërëm. Yonent bi salaa salaam dellu waxaat ne kullul muslimi alal muslimi xaraamun dammahu wa irdahu wa maalahu. Rawaahu Muslim, rawaahu Buxaari wa Muslim. Yonent bi salaa salaam nee na bépp jullit day daganut ci moromum jullitam, wala moromum jullitam day daganut ci moom, wala dafa araam ci moom deretam. Waroo tuur sa deretu moromu jullit, naka noonu deram waroo koo tooge, naka noonu alalam waroo koo yàq. Kon mbokk yi, nañ bàyyi xel ñett yi, muy deret, der ak alal. Nit ki bul tuur deretam te fekk yaa ko tey, mooy lii ñuy defal dogaale nit, nungu alalam ba pare rey ko, loolu baaxut ci diggante ay jullit. Naka noonu foo toog sa morom du fa rafet, cib deram ngay nekk, loolu jullit bi war na koo moytu. Waaye naka noonu it foo fekkee alali jàmbur, fexe ba jël ca wala nga yàq ca, mu ne loolu it daganut ci ñun, ndax kenn ku nekk da ko war a garanter moom. Waaye naka noonu it bu fekkente ne nag kii nga xamante ne ab kàccoor la boo xamante ne dafay dogaale nit ñi ci yoon wi, mu ne bu boobaa nag kooku war nañoo toog di ko waxante ci suñu biir, ndax kooku nag day yàq société bi. Mooy képp koo xamante ne dangaa dogaale nit ñi, nangu seen alal, di leen yàqal, di leen perturber, menacer seen sécurité, mu ne bu boobaa nag war nañ koo coow ba ñëpp dégg ko ngir ñu mën koo moytu. Mu ne loolu du nekk jëw, ndax siiwal nga li nga xamante ne si lu nit ñi war a wattu la. Yonent bi salaa salaam nee na: man alqa jilbaabal xayaay an wajhihi fala xiibata lahu. Yonent bi salaa salaam nee na ku jël muuraayul kersa muur ko ci kanamam, waay waay kooko day nañ ko sàmmal ab deram ba kenn du ko jëw. Mbokk yi, nañu bàyyi xel ne war nañoo sàmmonte ci ne tudd ab kàccoorkat ak siiwal ko bokkut ak jëw. Ki nga xamante ne kàccoor la nekk ci ëtt bi wala ci mbedd mi wala ci dëkk bi di def ay ñaawteef, mu ne ñu waxtaane ko ba ñépp jot ci, loola nekkut jëw waaye dénoncé la. Maanaam ki nga xamante ne dafay def ay ñaawteef, ñu leeral ko nit ñi bañ man koo wattu, mu ne loolu day dara nekku ci. Mbokk yi, beneen ponk ngi muy an-namima, rambaaj. Mu ne rambaaj nag moom mooy siiwal loo xamante ne secret la woon, di ko wax ak nit ki ci secret, génn Toxal wax ja yóbbu ko ci ki nga xamante ne moom la ko doon wax, moo xam day indi xeex, moo xam day indi xuloo, waaye yow daal siiwal nga ko ba pare. Mbokk yi, loolu mooy rambaaj, mooy ki nga xamante ne dafay dox ci diggante nit ñi di féewale, di jaxase. Képp koo xamante ne si gis nga ne mi ngi ci jàmmam, nga fexe ba dugg ci digganteem ak kamu dëkkal, jaxase leen. Te loolu musiba la, baaxul. Suñu borom subhanahu wa taala mi ngi ñu koy wattuloo, mu ne: wala tuti kulla xalaafin mahin hammaasin masaa'in bi namim manaa in laa yari muxtadin asim. Nañu wattu képp koo xamante ne dafay giñ. Giñ nga nag tegu ko ci dara lu dul lu doyadi, lu caaxaan, te day dox ci lépp loo xamante ne jaxase la akuk ceytaane akuk ràmbaaj, waaye fépp fu mu gis lu baax da koy tere. Képp koo xamante ne yaa ngi def lu bon, mu encouragé la ca. Nee na nañ moytu kooku. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam del wax ñu ci xadis ne laa yadxulul jannata namaamun. Képp koo xamante ne da ngay dox ci diggante nit ñi di leen jaxase, kooka day du dugg àjjana. Kon lii, mbokk yi, jar nay bàyyi xel. Nañu bàyyi xel ni araam na ci mukallaf mu melowoo melokaan yi. Mukallaf wërta melowoo ay fen wala di jëw wala di rambaaj. Mbokk yi, nañ ci bàyyi xel. Nañu bàyyi xel ci ni mukallaf wërta yëjji moromum jullitam, mooy di ko suxlu, di ko reetaan. War na it ne ñu xam ne mukallaf warut def lépp loo xamante ne ak eñaan la ci diggante moromam ak moromum jullitam. Lépp loo xamante ne añaan la, mooy bu nit ki amee dara nga fexe ba jot ca yàq ko, loolu mooy añaan. Loolu baaxul, mbokk yi. Li gën kay mooy bu nit ki amee dara lu baax, nga ne dinaa góorgóorlu fexe ba am lu baax li moo am. Loolu lu ñu xam la. Waaye naka noonu it warut ci mukallaf muy gënale ci diggante nit ñi, di jël ñii di favoriser ñeneen ñi, di teg ñenn ci seen kaw. Loolu warut ci mukallaf. Waaye naka noonu it warut ci mukallaf muy fo mu ñu xam, maanaam di caaxaan, di cakkaay, warut mukallaf. Naka noonu mukallaf warut di def ay geste ciy bët ngir fexeel ak nit, mooy piis ak di regeju. Waaye warut ci mukallaf muy reetaanaate. Reetaanaate baaxut. Le waaja doon wax ba ñu ma ku ma reedee, ku ma reetaan laa bañ. Ndax ree mooy nga wax dara mu reelu ñépp ree ca, waaye reetaan mooy nga génn ñu gis defa ci yow, ñépp di la wokkante di la ree. Loolu warut ci mukallaf. Kon nañu góorgóorlu bàyyi xel ci leçon al Akhdari yi ñu jàng, surtout ci bunt bi nga xamante ne lépp loo xamante ne war na ci mukallaf moom la ñuy leeralal. Lépp luñ ciy wax mu jub, Yàlla la neex. Lu ci dëng matadi doomu aadama la. Ñu ngi leen koy jéggalu, di gërëm bu baax beneen yoon suñu mbokk El Hadji Ahmadou Fall Sy, moom mi nga xamante ne moo initié lii, waaye ak mboolem njabootam. Di leen ñaanal gudd fan ak wér, waaye di ñaanal mboolem koo xamante ne yaa ngi bokk ci askanu Kayre. Ñu ngi leen di bëggee, di leen safoo bu baax a baax a baax, di leen kontaane ak mboolem soppe yi nga xamante ne ñoo ñuy topp, di leen wax ne day leen abonné, te bu ngeen abonné ngeen bës cloche bi ngir di jot suñu ay vidéo. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.